Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye. Ku xam kër gi te nekk mag xam ni sëñ Alassane Salam bu Njaareem ku miinoon kër gi la. Am na fii turandoo sax. Sunu maam Saliou Sène, doom ji mu du ma ni mooy taaw, waa am na ci njaboot, ndax ci njabootam ku tudd Alassane la tudd. Ñu bari ñu jàpp ne Alassane Sène la ko tuddee, waaye Alassane mu Alassane Salam la. Waaw, sunu borom kër gi Alassane Salam mu Njaareem lañ ko tuddee. Sunu baay, sunu magu baay, am na doom joo xamante ni ba mu dafoo seet si woon. Ba fa ñëwee da ko xamal ni ko sa soxna si war na loroor. Waaw, te booba moom yëg soxna si yëgul wanu lorom. Mu ne ko sa soxna si war na loroor te doom bu góor lay am, waaye bu amee doom nag ma ko tuddee.
إلى انتهاء هل ابن عبد الله في الباي براءة المختار ليس تخفى إلى على من بالنكال يخفى للمستوى وجهت ما قد صرفا لخيرنا إبليس وهو انصرفا قدمت باطلا بحق فساقط ولي إلهي كسسهي داق ملكت ربي مالكي كليتي هاللو كاملي ونيتي رددت بالله وبالرسول من خالف الحق ونلت سولي برأني إله من سرك ومن كل نفاق وسعادة الدم برأني من حيب نفسي بنبي صلى عليه بالسلام المتنبي هو الذي لم أرى خيره ولا أراه في شيء هدى ونولا محمد صلى عليه بالسلام وسيلتي له ولي خاد الكلام فراني أكرم تفريعا يدور بأنني خل عيب وقديم.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi siyaar ñëpp, di jiital suñu siyaar Serigne Mountakha Bachiru, xalif général des Mourides. Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Ginnaaw tamit ñi ngi siyaar bu baax Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall. Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di siyaar tamit soxna Saybata Aydara, xalifu Cheikh Abdoulaye Al Yakhine, Yàlla yàggal ko fii te mu ànd ak wér. Tey nag ñu nekk fii si dëkk bi di Tivaouane, ñu tombeek bis boo xam ni bisu bu màgg la, bis bu tedd la, macha Allah. Mu tombeek le 7 samedi le 7 décembre 2024 fii si Tivaouane, muy kër kilifa, këru ngërëmu Yàlla, macha Allah, muy kër sëñ Cheikh Alassane Sène, nekkoon mag ña Yàlla dimbaloon ñu am ngërëmu Yàlla, daan dox si yoon bi, macha Allah. Kenn nag si ay sëtam mu jur waajuram muy Serigne Ndiaye Sène, moom wax dëgg Yàlla moo waral sunu teewaay fii si dëkk bi ak kër gi di njaboot gi ak waa Yakhine TV. Kon nag Serigne Ndiaye, ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi am ak mbégte di dalal tey waa Yakhine TV ci njiitul sëñ Abdoulaye Yakhine. Waaw, di leen jaajëfal, di leen dalal seen jël bi nga xam ne mooy seen njëlbeenu ñëw fii ci bisu maam Cheikh Alassane Sène gii ñu koy defee fii ci Tivaouane. Waaye nag ñuy tàmbale sunu nuyoo ci sunu xalifa bu tedd bi di sëñ Muntaxa Mbàkke. Yal na Yàlla gën ko dëgëral, yal na Yàlla guddal fanam. Di nuyu bu baax sëñ Amdi Mbend Fall, yal na Yàlla gën a guddal fanam te may ko wér. Di wàcc sunu xalifa bi nga xamante ni mooy sëriñ Moustapha Sène, di xalifa Cheikh Alassane Sène, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal ak dëgër ba lépp lu mu liggéeyal bëgg a liggéeyal bàyyam bu tedd ba Cheikh Alassane Sène, sunu borom may ko mu defe ko ni mu ko bëggee. Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu. Ginnaaw bi nga nuyoo mbokku taalibe yi, mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yi, waa Yakhine TV, saa su ne comme li ñu leen koy waxee, balaa ngeen di door si dara mooy fexe di abonné, di yaatal liggéey bi, di gën a yaatu. Macha Allah, fa tabaarakallaahu, ñi ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbi alamin. Cheikh Ndiaye Sène nag nekk koo xam ni kilifa la si kër gi, macha Allah, njaboot la si kër gi, muy kër maam Alassane Sène, nekk koo xam ni nitu Yàlla la, macha Allah. Boo duggee si kër gi di nga xam ne fii kër nitu Yàlla la, ndax boo kër goo dugg rek nga fekk fa jàkka bu ñuy jaamoo Yàlla, foofu da ngay xam ne fii Yàlla saf na fi sàpp, macha Allah. Léegi nag tey ñu ñëw si bisu maanaam gàmmu gi, mooy cant gi ngeen ko amel at bu jot. Ñu bëggoon a xam taarixu cant gi fan la jógee ak li ko sabab.
Jërëjëf Abdoulaye Yakhine, loolu boo ko waxee dinañ ci sawar bu baax a baax. Ren nag ñu ngi def 18e édition di cant ak fàttaliku ndigalu firi alxuraan bi Sëriñ Tuubaa joxoon Cheikh Alassane Sène. Li waral cant gi mooy ku xam maam Cheikh Alassane Sène xam ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moo ko defar ba mu doon li mu doon tey. Bi ko Sëriñ Tuubaa tarbiya ba def ci li mu di def, la ko jox ndigal ni ko demal Tiwaawan. Tiwaawan neenul, nga dem fa toog ci wet Sëriñ El Hadj Malick, nga liggéeyal ma fa lislaam. Bi mu sancee kër gii, benn mission rek la amoon, muy mission bi ko Sëriñ Tuubaa joxoon, muy firi alxuraan. Ba ñëpp xaman ko ci moom. Demoon na ba jamono ñu bari daan dem ci maam El Hadj Malick. Xam nga rek foo jamono ju ne di nga gis ñoo xamante ni ay yàqkat lan. Dem ci maam El Hadj Malick di ko xamal ni ko taalibe Sëriñ Tuubaa bi nekk ci dëkk bi firi alxuraan war na cee wax. Waaye dana xamal ni leen ku sa soow rafet, fu la neex nga koy jaayee. Ba coow li takkul, Sëñ Tuubaa, maam Cheikh Alassane Sène daa delluwaat ci Sëñ Tuubaa, jël téere yeeg laxasaay dëgg ma Sëñ Tuubaa. Ba mu demee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa muñ laaj ko lu waral ñëwam bi. Mu xamal ko ni damay firi alxuraan, nga jox ma ndigal ni doomu soxna bu bëgg a xam na nga ko xamal. Coow la bari lool. Ma del siwaat nag ngir foo may teg. Mu xamal ko ni jàmm bu bëggee jige Yàlla day jàng alxuraan te bañ ko bàyyi. Li cas jala tafsir Jalaali ni ci ñii wax na ni Sëñ Tuubaa ko bind ci mbirum loxom, ñi ni naan dañ ko siyaaro ay naar ñoo ko indil. Waaw, loolu leer ba leer daal mooy ba mu sëñ ba maam Cheikh Alassane demee ca moom, fekk na fa tafsir Jalaali ni boo xam ne Sëñ Tuubaa ko yëkkati jox ko, ni ko kii jumtukaayu alxuraan la, ni ko laggal dellu ba jaam bu bëgg a xam, doomu soxna bu bëgg a xam nga xamal ko mbóot ya. Nee na bis ba mu ko waxee loolu la gën a am détermination, déglootul kenn. Boobe la gën a raw tafsir yeeg fóore yi. Nekkaat fii ci Tiwaawan ba ko suñu borom jëlee yóbbu ko Touba. Kon loolu nag nga xamante ni muy garaat bu rëy a rëy, ku nekk bëggoon ko sàkku ci Sëriñ Touba, muy ndigal, ndax bari na ci jamono jooju ñu ñëwoon ci Sëriñ Touba di sàkku si ndigal ngir ñu jox leen alxuraan, ngir mu jox leen ndigal ñu firi alxuraan. Waaye Moussa na ñëw rek, Sëriñ Touba dana naan leen, da leen day tontu ni leen jaglu leen ko, kenn jaglu leen ko. Maanaam ci ay teggin da leen xamal ni ki ko war a yor bu agsee den ko ko jox. Kon dafa meloon ne maam Cheikh Alassane Sène la doon xaar. Moom mi ko tarbiya defar ko def li moom li ci ne, moo ko jox ndigal ngi firi alxuraan. Loolu moo indi taarixu bis bii tey. Ndax bis bi sunu borom ma ko déey kat. Mu mel dan ma xamal ni ne Cheikh Alassane Sène na nga ko wooteel, na nga ko wooteel, na nga ci fàttaliku ndigal li ko Sëñ Tuubaa jox, li ko ci santal. Moo tax tey bisu cant la. Bisu cant la koo xamante ni dañ ci sant Serigne Touba min defal maam Cheikh Alassane Sène lii mu ko def tey. Waaye ñu delluwaat sant Cheikh Alassane Sène mi nga xam ne moo toll moo booleeg Sëñ Touba laxasaay topp ko. Ndax bu du woon moom amaana doon gis ni Sëñ Touba duñu laxasaay jëm ci Sëñ Touba. Fii nag di kër Sëñ Touba gu wér, ngoo xamante ni Sëñ Touba ko tànnal boppam, rëddal ko boppam, xamal maam Cheikh Alassane ni ku sa aaju faju doo dugg ci kër bii. Kon fii nga wax li nga wax sànq ni kër gi saf na sàppa alxuraan. Sunu baay bu tedd bee ci biir Alaaji Moustapha Sène, saa ko fekkee mi ngi ci teg téere bi. Kàngam yu mag néew na koo xamante ni imaamu jàkk nga fii ci Tiwaawan te jaaru suñu loxo baay bee wala ñëwoo ci kër gi nampee fi alxuraan wala nga nampee fi xam-xam. Kon loolu mooy coslaayu bis bi nga xamante ni bisu ngërëm la. Ndax bis ba mu ko gërëmee la ko jox ndigal ni ko ñëwal Tiwaawan. Bis ba mu ko gërëmee la ko jox ndigal ni ko ñëwal Tiwaawan. Jox ko ndigal ni ko del firi alxuraan. Kon nag loolu ñun la ñuy bég, di ci bég ànd ko njaboot gi yëpp. Képp koo xamante ni askan nga ci bokk seeneen wala jarbaat nga wala noo bokkee maam Cheikh Alassane Sène, ñu ngi ànd ak ñun Di bég ci bis bi nga xam ne maa ngi koy def fii, ànd ko waa Thiès ak réew mi yëpp.
Dëgg la.
Ak mbokki Tuubaa yëpp.
Ak mbokki Tuubaa yi.
Kon nag ñu xam ne tey bis bii moom bisu ngërëm la, bisu cant la it.
Bisu cant la.
Waaw, wax naa ko sama njëlbeen njëkk yi, mooy sant gi ni sant si Alassane Sène mooy sant Serigne Touba, waaye mooy sant sunu borom subhaanahu wa taala.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal mooy ci saan.
Waaw, kaddu yi ñi ngi koy rafetlu si fi nga tàmbalee. Mooy sa diggante mag maam Alaaji Malick radiyallahu taala anhu, di nitu Yàlla bu kawe, macha Allah, ñoo ñu nekk fii si dëkk bi di Tiwaawan. Mais moom daa jamonoonteel ku tedd ki ak maam Alaaji Malick, dundam digganteem ak maam Alaaji Malick, moom Cheikh Alassane Sène.
Loolu maa ngi si samay gëstu. Ñu may xamal ni jamono te sëñ Tuubaa maam Alaaji Malick. Maam Alaaji Malick 3 at la fa rawee fii ci Tiwaawan. Ndax maam Alaaji Malick mi ñëw ga mi ngi dëkk si fii Tiwaawan, mi ngi gàddaayee gaaye, ñëw Tiwaawan gii 1902. Sa maam bi ko Cheikh Alassane, sa maam Cheikh Alassane bi ko sëñ Tuubaa li yebal Tiwaawan 1905 la. Kon diggante fi sëñ maam Cheikh maam Alaaji Malick sancee ak sa maam Cheikh Alassane ñëwee ci 3 at la. Waaye ñoo ñoom nekk ci dëkk bu rafet, dëkkaay bu rafet. Mag ñi wax nañ ni jamono jooju boobu Tiwaawan melu ni kër maam El Hadj Malick dara doxul ci gënte ak kër Cheikh Alassane gii. Da ngay toll fii di gis kër seen maam El Hadj Malick. Ñu nekkoon ci nekk bu rafet boo xamante ni maam El Hadj Malick daan jël ay taalibeem di leen yebal si Mor Alassane. Momar Alassane nag boo ko déggee sëñ Tuubaa ko daan wooyee. Moo tax ñi naan Mori Alassane, ñi naan Momar Alassane. Cheikh Alassane Sène. Mor nag koo ko déggee mooy borom xam-xam. Mooy kaang fóore, borom xam-xam bu mag. Sëñ Tuubaa nag ñooñu nga xamante ni dañoo feesoon del. Ñoo leen daan wooyee, ndax laata mu dem ci sëñ Tuubaa fekk na mu xam lu mu war a xam lu bari. Jàng xam-xam, jàng alxuraan. Sëñ Tuubaa ko ñëw jël si kër baay mi yóbbu ko def ci moom lu muy def. Ndax waykat dinañ wax borom xam-xam day wax ni ñi ñëw ci sëñ Tuubaa dañoo nekk ñetti xaaj. Ñii danoo maanaam ay buñ ko xaymaa ci ay ndab. Ñii seen ndab danoo indi ndab lu taq, sëñ Tuubaa aajo ko raxas ba mu set da duyal leen ci. Ñii danoo indi ndab lu set, sëñ Tuubaa duyal leen ci. Ñii danoo am ndab lu def dara, sëñ Tuubaa fecc leen ko, ëbbal leen ko. Cheikh Alassane nag ci ndab loolu jëm la bokk. Di nga xamante ni maam Alaaji Maalik nekk na fekk moom, ci xam-xam rek lañ doon jëflante. Ndax maam Alaaji Maalik daan yabal ay taalib ci moom ngir mu leen di tafsiral. Daan na wax naan su ma tab jeetee, su ngeen demee ci sa Alassane Sène, lu mu leen wax Yàllaa ko wax. Xoolal kooku ci maanu. Waaw, ñooñu noonu lañ meloon. Waaw, maam Alaaji maam Cheikh Alassane daan na jël ay taalibeem di leen yabal ci moom ngir ñu maanaam ñu làq fa ay téere. Ndax am na téere xam-xam danoo yaatu. Waaye bu daan xool ba mu yàgg xam ni ñii waroon dem ci moom, ñu làq ko fa yenn téere, dañ ne yabal ci moom ngir mu tëralal leen yenn téere. Loola nag mooy dox ba jonn Yàlla tey. Sunu baay bii tey, téere maam Alaaji Maalik yëpp di leen tëralal fii yéen ay mbokki tijaan. Soo fi ñëwee tàkkusaan di nga leen fii fekk ñoo xamante ni dañuy ñëw di saako si xam-xam, waaye téere boo indi tey sunu baay Alaaji Moustapha Sène tëralal la ko fii. Amuñ fi xàjj ak seen. Loolu sëñ Sidi Moxtaar doon dund ba muy nekk xalifa. Ni bëggatoo fi dégg murit ak tijaan. Loolu kër gi da lu jiitu si kër gi, lu jiitu loola, kër gi mi ngi koy dox moom. Waaw, kon diggante maam Alaaji Malick ak Cheikh Alassane Sène noonu la demee. Bi nga xamante ni coow li bari na it, wax na ni waxuma soom ni mu rafetee ba fu ko neexee man koo jaayee, ndax alxuraan ji lay wax, alxuraan jee rafet. Waaye dañu ta doon ngi mu doon taalibe sëñ Tuubaa rek doy na ko sëkk moom. Maam Alaaji wax loolu. Kon ñoo xam ni kii fi nekkoon moom, ku ne mën na koy nattee Sëriñ Tuubaa. Man wane ko mi may xëy wane nii pour jaam yi jariñu, dama ci jàngale ni Sëriñ Tuubaa moo am ku ne, te Sëriñ Tuubaa am moo amul morom. Sunu jàmbaar joojee ku xam kii xam ni kee amul morom.
Amul morom.
Loolu laa ci jublu. Du mu moom ajal ko ca kaw. Waaye koo xam moom xam ni moom daa bàyyoon cëram yépp dëgg ma Sëriñ Tuubaa. Bi mu galee àddina, mag ñi wax nañ ni danoo laaj waajuram. Ni ko sunu mag yii ñii mag am na rakam ñu bokkaloon ndey ak baay. Ci moom la jébbaloon. Maam Saliou Sène la tudd.
Maam Saliou Sène.
Da ko jëloon di ko yóbbu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa weññiwaat ko mu aslamtu nafsi ci Cheikh Alassane. Waaye moom dafa laajoon waajuram bu jigéen ni yow sama mag yii léegi tamit lu ko daloon, ndax njortoon na ni ba muy gone la ko daloon. Mu ne ko sama doom ji dey noonu la ganewaale àddina.
Waaye buñ ko laajee dañuy sama xale gi di ñu ma ko jamee ci xarit Badar, ci Badrul Kubra la ma ko jamee ba may xettal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Teg ci nii foofee laa jébbalu Sëñ Tuubaa. Sunu baay bi wax na ni, day wax ni nanguwuma ko ba jiitu Sëñ Tuubaa lu fii jébbaloo Sëñ Tuubaa la jiitu Badar. Man mi am naa tout tànk yoo xam ne génn na ci ay seen ci seen wetu lex bi, liggéey yooyu topp na leen ci. Kon moom ak Sëñ Tuubaa du woon fii.
Du woon fii.
Te Badar la woon. Te ba Sëñ Tuubaa seere na ni Yàlla seere na ne moom ci waa Badar la bokk.
Ahlu Badr cey barke Cheikhul Khadim.
Waaw, kon xam kii xam ni kee amul morom.
Amul morom cey Sëñ Tuubaa.
Waaw, kon Sëñ Tuubaa moo am ku ne.
Cey.
Waaw, noonu nag la mooy digganteeg Sëñ Tuubaa si Alassane Sène, mais Sëñ Tuubaa ak maam El Hadj Malick. Waaye dëkk bi tey ku fi Sëñ Tuubaa mën a yabal rek, war nga xam ni punkal ngay doon.
Punkal nga, barke borom Tuubaa.
Waaw.
Cey.
Ku fi Sëñ Tuubaa nangoo bàyyi fii, day mel ni rek sëñ Abdoulaye ba muy jël sëñ Saliou Touré di ko yebal ca Thiès. Waaw, da cee teg ni Saliou di mi yebal fii, kun fa yebal borom xam-xam la war a doon, ndax Thiès dafa nekk dëkk bu doy waar. Waaye dëkk bii nag ci jamono joojoo nga xamante ni yëngu-yëngu yu bëri na. Tubaab yi ñëw nañ ba fii di enquêter ci maam Cheikh Alassane Sène, ngir taalibe yu bëri woon na, mbooloo mi bëri woon na, jàppoon nañ ni day laxasaab ab maanaam lu jëm ci xeex ngir jàppale Sëñ Tuubaa ci ak tubaab yi. Waaye bi mu ñëwee ba enquête ci moom, xam nañ ni kii ñor dara ñor ko lul téere alxuraan bi ak xam-xam.
Ak xam-xam cey.
Waaw, loolu daal xamoon nañ ni loolu noonu loolu nekkoon, nekkul woon nag lu jàngal alxuraan ak nekk ci toola bi. Waaw, loolu daal lan xam nañ ni Cheikh Alassane Sène moo doon li nga xamante moom la mooy mission daan na nag fu Sëñ Tuubaa nekk mu dem fekk ko fa. Waaw, def na loolu.
Dëgg la.
Waaye ko xam Cheikh Alassane Sène daal xam ni moom Sëñ Tuubaa defar Sëñ Tuubaa la.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa defar la. Ñëw fii kër gi xam ni fii nii pàkkib Sëñ Tuubaa la.
Pàkkub Sëriñ Tuubaa la.
Waaw, loolu moom lu waay niiw niiw xam-xam, lu waay am néew néew yëg-yëg, pour la première fois boo ñëwee di nga xam ni fii Sëñ Tuubaa jeexat.
Man damay jox Daaru Xudoos.
Waaw, fii ñun Daaru Xudoos lan.
Waaw, damay jox
xamul. Waaw, Daaru Xudoos, ndax xamul lu ko waral. Bi Sëñ Tuubaa duddoo, cheikh yu bari, sëñ Modou Moussa moo doon seen sëriñ. Danoo yeesalaat seen njébal. Te doo xam na ni bi fi Sëñ Tuubaa jugee, sëñ Modou Moussa moo yor, mooy kilifa yoon bi. Sëñ Modou Moussa mooy kilifa yoon bi. Kon képp koo xamante ni ci ndigal nga doon wéy, da ngaa dem ba ci sëñ Modou Moussa waa daat fay aslamtu nafsi, yeesal sa njëbal. Cheikh Alassane Sène noonu la def, ndax sëñ Tuubaa rek lay xeeñtu. Kon bu sëñ Tuubaa jugee, kii fi nekk sëñ Tuubaa moo doon sëriñam. Ba leer loolu moo waral li des ci njaboot gi ñëpp si Daaru Xudoos lañ bokk. Ba ci ay doom, doom bi nga xamante sëñ Cheikh Gora Sène, sëñ Modou Moussa moo ko yaral boppam. Ban ko amee 12 ans lañ ko jox, mu jàngal ko, tarbiya ko.
Dëgg la.
Njaboot ko lu bari sëñ Daaru Xudoos ñoo leen yar. Kon ku xool bleu blanc yi ak blanc baxa bi. Waaw, sëñ Abdou Fata, waaw, sëñ Abdou Fata mii nga xam ne jëriñu wilaaya la bu Thiès. Ñoom ñëpp dañuy ñëw tey jàpp ci liggéey bi.
Day am taxawaay.
Da am taxawaay bu yaatu. Voilà, loolu nag moo waral tey ñoom dañ fiy ñëw, ndax ñoo bokk wilaaya. Fi am na commission wilaya fii ci biir dëkk bi. Kii fii nekkal Cheikh Alassane Sène moom moo représentant Daaru Xudoos fii ci Tivaouane. Sëñ Abdourahmane moo ko jox ni ko moom moo ko nekkal fii ci Tivaouane. Lépp loo xam ne ni Daaru Xudoos, képp xam ne taalib Daaru Xudoos nga, boo am looy def fii ngay ñëw, ci ndigalam ngay jaar. Waaw, loolu suñu borom loolu la def.
Ndax bi ñu inauguré jumaa yi, jàkka jee sa kër gu mag.
Waaw.
Fële sa côté Fass Boye noonu.
Waaw.
Dafa mel ni njaboot gi fii am na ñu fa jóge ñëw foofu noonu.
Ñëw foofu.
Waaw.
Ndax sëñ Abdourahmane moom ku ne xam na ni, ku ko xam-xam ko sëñ Alaaji Moustapha Sène. Gox bi lu fiy dox ba Thiès, danaan leneen leen ci Alaaji Moustapha Sène. Mooy ay tànkam, mooy léppam ci gox bi. Moo tax xew-xew bu diine bu fi am, muy xew-xew murit, waa Thiès dañ fii ñëw ànd ak moom dem ca loola. Bu dee loo xamante lu muy lijjanti ci dëkk bi, moom lay téléphoné directement. Waaw, kon ñun ku ne xam-xam ni ñun Daaru Xudoos dafa mel ni sax dama baati ndaje am, ndax ba bay sol lii xaw ma ni tey.
Waaw, de man tamit li ma wax Fay yëg Daaru Xudoos, xamu woon ma ni Daaru
da ma koy laaj. Waaw, Daaru Xudoos fii moom Daaru Xudoos, waaw, Daaru Xudoos lan sap lañ sap bu baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah si kaddu yi di ko rafetlu, ndax wax dëgg Yàlla mag ñu mel nii faaw ñu leen di xam, di leen gëstu. Waaw, man am na lu bari lu ma jàngaat ci Cheikh Alassane Sène, wallaay azim. Kon damay ñaan ci barkeem, Yàlla na nu Yàlla gën a defal tawfeex, ñu gën a sax si liggéey Serigne Touba ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, ginnaaw loolu tamit Bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu toog ba waxtaan si diggante boobu, digganteem ak seede yi ko Sëñ Alassane Salam wax si moom si jëmmam jooju. Te ku ni Sëñ Alassane Salam nga wax ni kat moom ku Yàlla may la, macha Allah, ñu nangul ko ko.
Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye. Ku xam kër gi te nekk mag xam ni sëñ Alassane Salam bu Njaareem ku miinoon kër gi la. Am na fii turandoo sax. Sunu maam Saliou Sène, doom ji mu du ma ni mooy taaw, waa am na ci njaboot, ndax ci njabootam ku tudd Alassane la tudd. Ñu bari ñu jàpp ne Alassane Sène la ko tuddee, waaye Alassane mu Alassane Salam la. Waaw, sunu borom kër gi Alassane Salam mu Njaareem lañ ko tuddee. Sunu baay, sunu magu baay, am na doom joo xamante ni ba mu dafoo seet si woon. Ba fa ñëwee da ko xamal ni ko sa soxna si war na loroor. Waaw, te booba moom yëg soxna si yëgul war na lorom. Mu ne ko sa soxna si war na loroor te doom bu góor lay am, waaye bu amee doom nag ma ko tuddee Salaam mu Njaareem. Wax na loolu doomu Cheikh Alassane Sène, Alaaji Mos, Alaaji Mbàkke Sène mu Ndakaaru. Doomam jooju mi ngi fii, macha Allah, suñu borom barkeel na ko. Ba tey ko xool xam ne turandoo Sëñ Alassane Salaam la. Kooku miinoon na kër lu bu baax a baax a baax. Fi daa ñëw lu bari. Dem daaw ci cant gi jëlee nañ ci sëñ Baye Adama Sarr. Loolu nag wax loolu moom yàgg, suñu baay wax nañu ko lu yàgg. Ndax maam Cheikh Alassane moo xamaloon boppam nii moom léegi yii ma dem ñu ko jam ci wetu xam bii, ñu ngi ko jamee ca xare Badar. Waaye Baye Adama Sarr ci waxtaanu daawam bi moo wax ni Alassane Salam mu Njaareem nee na ma. Ndax sëñ Alassane Salam am na lu tarbiyoonoo te moom tarbiyoon na sëñ Alassane Salam mu Njaareem. Baye Adama Sarr waxtaan kat conférencier.
Waaw.
Nee fii ni Baye Alassane Salam moo ko ni moom Alassane Sène bu Njaareem.
Waaw.
Moom lay wax.
Waaw.
Daal ne Baye Adama Sarr fii wax na ni daaw ci édition 2017 bi cant gi nii def fii, ndax moo ko waxtaan. Nee na Alassane Salam mu Njaareem moo ko xamal ni ko Alassane Sène ca Tiwaawan, maa ngi moom ñoo bokk xare Badar, ñoo bokk xare Óot, ñu jam ko barab sàngam, jam ma barab sàngam. Te Alassane Sène ak Alassane Salam ci jamono xaw nañ soree tuuti rek, ndax sa maam Alassane moo ko mag fopp ci zaahir, ci zaahir. Waaw, sa maam Cheikh Alassane mi ngi wàcc liggéey 1934. Ca mag ña la. Mi ngi gane àdduna 1865 ci kër ma jale Soxna Fall ca Louga, département Louga. Ca Louga lañ cosaanoo. Moom maamam yëpp Louga lan cosaanoo. Maamam ju naan nag Ngóor Seen, moom la Yàlla dogaloon ci xari baax. Mu tëdd ba guddi. Ñoom jamono dañ naan watu ay jubb, juróom-ñaari jubb yoo xam ne mi ngi feeñ ci bopp bi. Mu tëdd ba guddi, gént jubb bu nekk benn bi di wàcc kaw. Mu xam ne nag am na lu ko dikkal. Fekk ni programme nan bu ñu yeewoo ba set googu ca ëllëg sa, ñu war koo far. Loolu ñu tuddee laman. Laman nag boo ko déggee mooy daanaka buur nga. Ñooy atte ci séeréer. Ñu war ko koo fal. Waaye ci guddi goon ko ba ko géntee lool ba set ñu war koo fa fal, la sunu borom baaxee ko moom. Mu ni bis ni ko tey damay tàbbi ci diine islam. Mbooloo mi yëpp daje, dëkk bi yëpp daje. Raayeen ko doon takkal yëpp mu boddi lépp delloo. Daan ne ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bis ni ko tey lépp loo xam ne jëm na ci mbirum séeréer, ci mbirum animis ceddo, bàyyi na lépp. Kooku bi ko Yàlla dogalee mu tàbbi ci diine lislaam, dafa ñëw Njaasaan gii jàng fi alxuraan ba mokkal, jafe jàng xam-xam. Bi dëkk bi commencé xumb nag, dafa gàddaayee dem kër Madiale. Kër Madiale nag da ngay dem ba Louga def 22 kilomètres. Foofee la samp kër, am fa doom ñu naan Alseen ma Sila ma Njaay, ñooy ay njabootam. Waaye Alseen mu ngi taawam nag moo jur ma Samba Seen, ma Samba Seen jur Cheikh Alassane Sène. Kon waajur maam Cheikh Alassane sax foofu la gane àdduna. Lu yàggul dem naa man ba kër ba dëkk ba kër ma jale, ndax ba mu fa jugee yàgg na lool. Waaye Sëñ Tuubaa moom ci boppam ci mbaaxam moo ñëw kër ma jale jël si maam Cheikh Alassane. Loo xam waral nag mooy kun ko wax maanaam moo xam, ndax booba maam Masamba Sène ak Maam Mor Anta Sali ay wëllëreen woon.
Waajuru si.
Waajur Cheikh Alassane, waa maam waajur Sëñ Tuubaa ak waajur Cheikh Alassane ay kóllëre lañ woon, ay wóllëre yu dëgër lañ woon. Maanaam moom mënta yegg ci ay xarit lañ, waaye xame bi dëgër la noonu ba sa maam suñu maam Sëñ Tuubaa xamoon lool. Comme Cheikh Sëñ Tuubaa dana daan sillonné ci njàmbur gi, mu jàdd fa ngir siyaaraale waajuram. Ba mu egsee ci dëkk bi, sa maam Cheikh Samba Sène dalal ko, daan ne ko aslamtu nafsi, jébbal naa sa bopp ak njaboot gi yëpp. Ci la ko Sëñ Tuubaa joxoñ Cheikh Alassane. Fekk maam Cheikh Alassane jàng na xam-xam, jàng alxuraan ba jël si kër baayam, yoral ko tool yi, di toppatoo fas yi. Cheikh Sëñ Tuubaa ñëw di ko jël si. Daanaka Cheikh Alassane na ñëw laxasaay ñu dem, ñu si des toog déglu ndigal. Loolu moo waral ñëw Sëñ Tuubaa ci Kër Madiale.
Kër Madiale.
Waaw, lu yàggul rek. Dëkk bi, borom dëkk ba ma fa demee, bi may xamal ne ñun di déggoon nañ Sëñ Tuubaa mos naa ñëw ci dëkk bi, waaye xam ñu ci kan la wàccoon. Fekk na ma toog rek, xel mi di dem ci Kër Madiale rek, mu mel dan ni ma jugal dem Kër Madiale, na nga saytuwaat say kër yi maam, na nga saytuwaat sa kër yi ba sa cosaanu maam. Ma laxasaay fi dem Kër Madiale, fekk sama benn mbokk. Ba ma demee, fekk ñu ne ma am na ci biir dëkk ba am ñaan go fay am. Boo fa ñëwee, di nga fa fekk ay mag. Mag ñooñu bu leen laajee Cheikh Alassane, du ñàkk ñu xam ci dara. Ban leen laajee, mag ñu 70 at ak kii 80 at la. Ñoom ñu ni xamuñu ci dara. Am ko ni daa def leen ndànk, yéen magu leen ci dëkk bi. Pour wàll ni Sëñ Tuubaa fu mu teg tànkam gën fu mu ko tegul. Te fu mu teg tànkam du mës a réer.
Te du mës a réer, waaw.
Li ma lay indil xisa bi baatin piir la.
Dëgg la.
Bi ma laajtee ñu xamal ma ni ah, ñooñu daal ah def leen ndànk, yéen moom magu leen ci dëkk bi. Ki fi mag ab soxna la. Am na 115 at. At ak 15. Ndax bi ñu fa yeggee, ni xaaran tuuti bu doomam bu agsee ngeen àndandoo. Laata ñuy agsi, laata ñuy daaneel, doomam daal di agsi. Ñu ànd ak moom dem ba ca waajuram. Tudd ko Cheikh Alassane Sène. Mu ni mbokkum Babacar Dieng bi ci Louga la. Mu xam ko xam bu wér.
Waaw.
Waaye soxna si mi ngi xamal sax at mi maam Alaaji Malick nelawee, sëñ Babacar yabal na ndaw indi ay barkeelu yoo xamante ni ndax maam Alaaji Malick ak su waajuram ñoo bokkoon même néegu daara. Indil ko ay barkeelu ne bis ba ndaw li ñëw ñu ngi ko fekk muy togg njëlal ndeyam moom. 1922. Kon soxna si waroon na am, war na gane àdduna 1902 wala 1905, te mu ngi doon dund lu watu 3 at la ñu ngi sama ginnaaw.
Dëgg la.
Ñu laaj ko waajur Cheikh Alassane Sène fan la dëkkoon ci tund bi. Mu ni fii rek. Wax doom ji ni ko boo demee ci teenu Siise, diggante teenu Siise ak toolu diw, boo demee foofu la kër maamam nekkoon. Mu wax ci lu leer naañ, fii la ko Sëñ Tuubaa fekk. Moo na xamal barab bi Sëñ Tuubaa wu ñëwoon ci Kër Madiale googee. Moo tax ba ma fa delluwaatee ñu ni ma ñun ak yow ñoo yem ci dëkk bi. Sa suufu maam nga bëgg, sa kër yi maam nga bëgg, moom nga fekk su topp ci sool. Soo ko bëggee ñu jox la ko, ñu jox daggal ma fa 3600 mètres carrés. Mooy fii Sëñ Tuubaa ñëwoon. Loolu ba ma fa ginnaaw ba ma fa jógee, at mi ma fa njëkkee dem, ban gisee ak soxna si mu leeral ñu barab bi, at ma ca topp la soxna si wàcc liggéey. Ma xam ni loolu denc suñu boromam. Il fallait que soxna si wàcc dund ba booba ma ñëw mu leeral ma barabu Cheikh Alassane fu ñu feetoon ci Tiwaawan, ci Kër Madiale, wax ñu fi Sëñ Tuubaa wàccoon, doo ko wàccub liggéey.
Doo ko wàccub liggéey ci Yàlla.
Kon Sëñ Tuubaa bokkut ku Yàlla bind ci ko suuf.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Fu mu teg tànkam a gën fu mu ko tegul. Lu mu laal a gën lu mu laalul. Lu mu wax lu mu jaxasoo la gën lu mu jaxasoolul. Loolu man loolaa jàngatee. Waaye dem bu yéeme.
Dëgg la.
Dem bu yéeme ngoo xamante nga xam ni kër dëkk ba dëkk bu barkeel la, macha Allah, mi ngi ci kër yoonu Momar Sarr gi. Après ñoom ra ñoom rek foofu ñoom rek, waaw. Foofee la sëñ Cheikh Alassane gane àddina. Foofee la jógee lax saa topp Sëñ Tuubaa. Ba Sëñ Tuubaa dalale ko Tiwaawan gi. Tiwaawan gi cosaanoo fi. Sëñ Tuubaa ko fi indi.
Sëñ Tuubaa ko fi indi.
Waaw, Sëñ Tuubaa ko fi 1905 la ko Sëñ Tuubaa yebal Tiwaawan. Lu ne mu def ko fi nag. Jaxasoog yëpp nag ci biir dëkk bi. Waaye nag ñu mën koo natt si moom ci sëriñ bi. Ñu mën koo natt moom ci sëriñ bi. Ndax sëriñ Cheikh Alassane koo xam xam ni Sëñ Tuubaa moom morom sama waxu keroog ba.
Dëgg la de, macha Allah.
Waaw, loolu daal moom la ñu la wax.
Ñoo koy instant yii nii, Cheikh bi, di nga am mbégte lool. Ndax li ñu gën a neex si kàddu yi mooy ku jaxasoog Serigne Touba moo gën ku jaxasoowul ak Serigne Touba.
Wallaay, wallaay am.
Waaye Serigne Touba daf ñoo tànn sa tànneef yi gën si tànn yi. Barke Cheikhul Khadim. Kon bu ñu demee ba Cheikh Alassane Sène Dem ba jaxasoog Sëñ Tuubaa, ba Sëñ Tuubaa yebal ko fii. Kon ñun ñu war a xam jëmm jooju lañu. Kon nag Yakhine TV li tax mu gën a ñëw fii sàkku fii, ndax suñu xamee sax day mel ni day Sëñ Tuubaa. Waaw, du saayir, baatin la.
Baatin la.
Waaw, xam nga, waaw, mën nga ko sa leeral.
Waaw, baatin la, ndax xam nga yow bis li programme bi lu matul 5 fan.
Waaw.
Booluwul ñoon Yakhine sax TV ci liggéey bi.
Si liggéey bi.
Dafa mel ni Thiès Média si leen fi ñëw. Ñoom at yu bari ñoo koy jël ak 2S TV.
Dëgg la.
Waaye bi ma jógee ci xidma yi ma doon def ci ca Thiès. Laa nag sunu laa ñëw fekk suma mbokkum taalibe sëñ Lamine nga xamante ni kër Karaam yi. Laa daak sëñ Kara yegg si sax, sëñ Lamine laa jëkk a taxawal. Fekk ko foofu mu may mel ni dafa ma doon xaar foofu. Ma seer sama oto. Taxaw di waxtaan ak moom ne suut sëñ Kara mi daal di agsi. Ñu waxtaan ak moom. Ni ko ah, sëñ Lamine ni ko waaw sëñ, xanaa doo ko wax sa bisu maam bi? Man ko ah waaw, loolu day jàmp na de, waaye nag ba fa mel ni rek lépp ci biir nan ko wax rek. Mu daal koy wax, jot faa waxtaanee tur Cheikh Alassane Sène ak sëñ Tuubaa. Mu dugg ci xol bi. Daal ne waaw, loolu mel noonu moom, waaye Yakhine TV am na fa place.
Waaw, barke Cheikhul Khadim.
Waaw, kon bon bu ne Yakhine TV yow ñu jug bëgg laa bëgg a seet si sa dem sa diiwaan ngir wax la màggal gi ak cant gi. Fi ñuy daanelee yow nga jógee foofu mel ni suñu borom dalaa tàggat nga ñëw tàbbi ci jotaay bi. Loolu mooy ak tawféex. Lu sab xel nekk nga bëgg koo def, suñu borom moo matal la loolu.
Matal la ko ba mu agsi.
Ba mu agsi. Yow nag dama naan santal Yàlla bu baax.
Barke borom Tuubaa.
Barke sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa da xam maam Cheikh Alassane ku sa aajo lu faju loo dugg ci kët bi. Sëñ Kara mi it nekk jàppoon aw yoon.
Yoon, waaw, barke Cheikh.
Ba war a dem Touba. Suñu borom tawféexal ko mu waaye yoon woowu ñëw fekk ci bis bi.
Damay fekk bis bi.
Kon loolu ak tawféex la ko réy goo xam ne ku ci tàbbi rek war nga ne alhamdulilah rabbil alamin, ndax am na pàkk yoo xam ne ku nekk la suñu borom di wërsëg nga fa dugg.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Am na pàkk yoo xamante ni du ku nekk la suñu borom di wërsëg nga fa dugg. Nee naa la pàkk bi ay shérif jigéen nañ Mauritanie. Seen maam moo leen tegtal ci gént pàkk bi. Mandarga yi ñu war man ñu mu leen mandargaloon yëpp, buñ ñëwee dañ koo gis pàkk bi fekk fi góor gu tedd yi.
Barke borom Tuubaa.
Kon nag loolu ku nekk war naa ubbi sam xel. Riir mi bari na, coow li bari na, woote yi bari na, waaye nag nekk ku nekk war naa xool bu baax fu muy teg tànkam. Fu muy teg tànkam mën na ko xool bu baax ngir sàkk si gërëm. Danoo toll jamono joo xam nag toj-toj yi bari na, waaye nag li nu war a def mooy xeeñtu pàkk Sëñ Tuubaa yi. Waaw, jàpp ci ngoy ci bu wér te xam ni dara mayoo fi lu dul liggéey Sëñ Tuubaa. Dara mayoo fi lu dul liggéey Sëñ Tuubaa. Gis nga xeet yi ñuy def nii, ku xoolee moom raw la, ëllëg da ngay perte.
Barke Sëñ Bamba. Waaw.
Ndax nag jëf jël, lu waay jëf yaa ko moom.
Yaa ko moom, barke Cheikhul Khadim.
Ndax liggéey Sëñ Tuubaa ak naa féq mënu ko. Naa féq mënut a ànd ci mbooloom liggéeyam Sëñ Tuubaa. Te lii nga gis nii fii ma ñii di xool yi, ñii di nekk ci waar bi, ñii di installé, ñooñu di tuur seen ñax ngir Sëñ Tuubaa, aw naa féq du ko def.
Barke borom Tuubaa.
Naa féq mën naa sëgg di julli, da day wane day julli.
Waaw.
Te du gëmul julli gi, gëmu ko.
Dëgg la.
Naa féq mën naa julli ànd ak mbooloom diine lislaam di def lu ko neex, waaye liggéey Sëñ Tuubaa am naa féq du ko def. Kon ñun nañ santaat Yàlla bu wér a wér. Xam ni nag noo xam ni li nu am ñun rek ko am. Sëñ Tuubaa ku baax ku tedd ki, ñun doon ko am. Waaw, kon nag
bëggoon nag mbokk taalibe yi, mbokk taalibe yi bëgg a xam si kër gi pour siyaar si ko, wala tey lu mel ni bis bi war a ñëw teewee cant gi, nga tegtal leen ko rek ñu mën a agsi fii.
Waaw, kon ñuy wax mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo bëgg a ñëw Tiwaawan, route nationale bi rek la. Bala nga ko jeexal, boo duggee Tiwaawan ba romb Carrefour, jéggi raay bi, duudaan bi nga njëkk a doj jot ci kër Cheikh Awa Balla. Ñu gën koo xam ci kàcc Murit, ndax fii Tiwaawan Murit la. Fii la naan Tiwaawan Murit, li wax tax ñu naan Tiwaawan Murit dëggantaan fii la. Ndax kër Cheikh Awa Balla gaa ngi nii, kër Cheikh Alassane Sène gaa ngi nii, kër sëñ Moussa Bassir gaa ngi nii, kër Mame Thierno gaa ngi ca kanam.
Dëgg la.
Lii lépp fii yëpp mooy kër mooy Tiwaawan Murit. Kon ku dugg Tiwaawan doo wàcc tali bi national bi, doo ko wàcc. Soo rombee Carrefour bi, jéggi raay bi, kër doo daan bi ngay jëkk a jot sa ndijoor mooy pencum Cheikh Alassane Sène. Boo fa agsee ñu dalal la, bokk ak yow liggéey bi, jàng alxuraan lan fii def, jàng xasaayid, bernde.
Ñi war a taxawee bis bi.
Waaw, ñi war a taxawee bis bi tàmbale sama jëmm ju xeeb ñi nga xam ne mooy sëñ Ndiaye Sène, jóge Tiwaawan Thiès, ànd kook ay mbokk taalibe ñoo ma fi fekk si waa Tiwaawan, ànd kook daayira Nuurul Muniir bi nga xam ne sëñ Saliou Mbacke moo ko tudd, muy leer gi leeralaate. Nuurul Muniir benn siyaari jee sëñ Saliou Mbacke moo joxe tur wi ci jiitu Cheikh Bokar Seck, moom la daayira bi nekk. Ñu ànd kook ñoom suñu ndigal suñu bàyyi Alaaji Moustapha Sène ak ay rakam, ndax Ña ko magam jiitu na, moo fi ne. Ci ndigalam daal ak ci barkeem ak ñaanam lañuy amalee bis bi tey. Di ñaan ko ñaanam mu gën fee yàgg, ñu yàgg ko ànd ak moom. Di ñaan mbokk Taalib yëpp fekk ko, jullit yëpp fekk ko, ndax kër gi amul xàjj ak seen, ñëpp la ñuy tàllal loxo. Ku fa boo fi ñëwee, ñëpp nga fi fekk, murid yeeg, tijaan yeeg, laal yeeg, xaar yi, ñëpp a fi ñëw. Kon nag fii moom nan jàpp ni mooy pàkk Yàlla sunu borom, mooy bàkku Sëñ Tuubaa, mooy pàkku Cheikh Alassane Sène. Kon nag tàllal nañ loxo lépp, xéewal rek moo fi ne. Jàng alxuraan, jàng xasaat ci barab bu sell.